Li lamb nangu ak li lamb bañ. Diggante Mamor bu Faas ak Sey Jàmbaar.
Mamor bu Faas ak Sey Jàmbaar. Ndeysaan.
Huitième combat de la soirée.
Huitième combat. Huitième combat, mais tam ci gaaw na de. Mamor bu Faas ak jàkkaar loolu. Sey Jàmbaar bi mooy tour deuxième tour de calaf bi. Sey Jàmbaar am na 3 points ci kaw Bébé Talla. Mamor Faas Eumeu Junior moo ko daan. 0 point. Ndeysaan waar Modou Anta ngi yëngal. Côté goro simok mais Modou Anta mi tey lamb na de. Modou Anta tey daal lamb de.
Ayca, arbitre sifflé na combat bi. 17h24 minutes.
17h24 bi Mamor.
Sey Jàmbaar moo ñu woon ginnaaw.
Mamor lañ jàkkaar lool.
Ñaar waxante nañ.
Waaw, waxante nañ.
Ba Petit Lo dugg.
Sall tay kaddu.
Maanaam mbokk ndey koy.
Ndeysaan, maa la ko wax loolu.
Nga xamante ne mooy Mamor.
Ndeysaan.
Mooy doomu ndey Kara.
Attention, Sey Jàmbaar stade Mamor fayu. Ndeysaan, mi ngi noonu.
Dañuy xeex wala dañuy bëre?
Yaa mu xeex ba mënu see ñàkk. Ndeysaan.
Ayca, Mamor bu Faas, Sey Jàmbaar. Sey Jàmbaar ñëw na. Sey Jàmbaar indi ngembal baaja, takkul dara.
Takkul dara di.
Daa mbapat.
La baaba la def. Waaye day bëre ku doy waar Mamor Fass daa mën a bëri de. Ndeysaan.
Mamor jàpp na ko mu rasu ba jeex.
Jàpp na mu rasu ba jeex. La baayam daan def la def. Diwoo suufu kase ñëw. Ndeysaan.
Ngemb kese mel ni kuy dem contact.
Sey Jàmbaar, Mamor Fass. Sey Jàmbaar ak Mamor bu Fass.
Ngay wër-wërloo.
Ñu ngi wërloo ñoom ñaar.
Booy xool nag, Mamor moo gën a téye.
Waaw, moo gën a jàpp. Gis nga fi mu jàpp baana. Mamor ak Sey Jàmbaar. Déclassé.
Ah, Mamor, lii lan la wala yeggagul? Oh. Oh. Mamor daan na Sey Jàmbaar.
Sey Jàmbaar moom bi mu déclassé. Moom bi baaxul.
Mais ba pare dafa taxaw di déglu arbitre.
Taxaw dégg déclassé ba nga taxaw.
Li nga war a def.
Ah. Mamor.
Nee nañ VAR. Nee nañ dañuy dem VAR.
Ah mais ah Mamor nag daan na Sey Jàmbaar nag. Waaye ñu xool VAR bi. Ndeysaan.
Waa Pikine yaa ngi yëngal.
Waa Pikine yaa ngi yëngal ndeysaan. Zaga Baldé moo dugg si.
Ak Boy Sil.
Ak Boy Sil. Mamor jël na, am na ndam. Mamor am na 3 points.